Ci am, est-ce que nekkul aussi, vu que ne Ousmane Sonko da doon wax ak ay militants, mu préparé moom tamit génn daal di contre attaqué?
Sérieusement, bu dee dëgg rek laa la wax.
Ratewul.
Démb Bougane bu muy wax maa ngi nelaw. Li mu wax xaw ma ko. Li muy wax xaw ma ko, Yàlla xam na ko. Su dee sincérité laa wax. C'est-à-dire ma ko fekk na maa ngi nelaw. Nan la ci wax? Bu dee mën na nga passé ci kii. Bëgguma wax lu ma xamul. Fekkee wu ma ko, seetaan ma ko.
Ñëwaat na ci cour, nu mu tuddati, haute cour de justice bi ñuy teg, ne ñu ngi koy teg, mais aussi bu ñu fàtte dossier ONAS ak ASER ak yenn yi nga xamante ne ni jot na fi jaar.
Ah, haute cour Ah,
Peut-être Ousmane Sonko la doon wax, dellusiwaat aussi ci référentiel bi nga xamante ne ni teg nañ ko.
Waaw, d'accord naa si loolu.
Ci Loolu la ñëwaat.
D'accord naa si loolu. ASER daa war a, dañu war a xam nu mu demee. ONAS dañoo war a xam nu mu demee. Parce que nee naa la coow bu amee ñaari nit di ci xuloo, ku ne jàpp ne yaa wax dëgg, am na ku ne am na ku juum. Donc war nañ xam lu muy demee. Haute cour de justice bi aussi daa war a am. Parce que bu dee da nga ñëw ci réew nga ne réew mi dafa nekk ci ruine, nga théoriser ko, nga ne sous-sol bi sax doxul. Donc immeuble bi, donc bu dee sous-sol baaxul, mooy fondement bi, mooy en réalité c'est ça, mooy lu baaxul. Donc bâtiment bi dañ koy terrasser. Yéen ñi bëggoon occuper appartement yi, na ngeen muñ, ngeen xam ne bâtiment bi dañ koy daaneel wala dañ koy réfectionner. Donc jël leen seen mal en patience. Léegi ñooñu def loolu, yow nga ne diw diw la, waa régime bi la, te waa régime bi diw ak diw boobu mënoo ko déglu lu dul, wala mënoo situer seen responsabilité lu dul da ngaa amal haute cour de justice boobu. Kon haute justice boobu, bu dee li ngay wax soxla la, farata la si yow te mu nekk dëgg si yow, obligation la mu ñëw, du choix, obligation la. Léegi nag pour haute cour de justice boobu ñëw aussi, préalable la. Bougane moom bu amee lu mu bëgg, boo motul haute cour de justice di ñëw, parce que moom bu sañoon mu am majorité, wala bu sañoon ñu mu àndal bu ñu amee majorité, ñooñu duñu dem nga jox leen yet bii, ne leen yet bii yow laa koy dóor. Après mu ngi ci biir néeg bee, mooy la jox am jëlal caabi nga génne yet bi mu dóor la ko. Am nga fulla, mais boo amee fulla doo ko jox.
Na mu defoon lay defaat, bañ koo teg.
Léegi nag loolu mooy. Bu dee Bu dee am nañ majorité ñoom, bu la neexee ñoom ñu naan waaye c'est moi qui décide, waaye je vote quand je veux et voilà, ça passe quand je veux.
Te ñoom la àndal.
Si je veux pas, ça passe pas. Ça m'arrange, je dis non. Ça m'arrange pas, je dis non. Ça m'arrange, je dis ok. Léegi nag loolu sénégalais ñoom ñooy xool, sénégalais ñooy xool est-ce que on va à qui on va donner la majorité, à Bougane, à Sonko, à tel tel tel, on verra. Maintenant Bougane, c'est un opposant, il est dans son rôle. Hein, lan la woon? Bougane, c'est un opposant, il est dans son rôle.
Da nga kontaan ci lu mu wax.
Waaw, il est dans son rôle d'opposant. Son style, jàpp na ne Sonko bu waxee léegi, bu waxee une heure, moom mu wax 2 heures. Sonko bu décalé 45 minutes, mu décalé 45 minutes. Ah, loolu dafa neex tamit, nit da ngay am nawle. Sonko mooy nawle am, bàyyi leen ko.
Déet, du nawleem.
Ah déet, moom.
Moom lay topp, loolu du nawle.
Ah déet, moom Sonko la def nawle. Sonko peut-être ah déet ça. Mun naa def nawle, yow nga bañ ma def nawle.
Yow lay topp.
Waaw, yow lay topp.
Est-ce que Sonko defu ko exprès def heure boobu kii bi?
Non.
Bougane xam ne Bougane day génn.
Mu ñëwaat ne ko amul, jarul lan.
Jarul décalage 45 minutes laa ci yemale, man tamit yóbbu naa ko.
1 heure du matin.
C'est-à-dire que loolu, est-ce que léegi gëm naa ne Sonko day def lan le 19, ah xëy na mu def le 20 moom tamit.
Le 19, waaw.
Day noonu dem mettre
Sonko
day def même le 19, dem stade Maître Ablaye Wade.
Jënd, non non.
Daal di laaj 2000 francs ñi gën a tuuti.
Non, na dem ci fi ngeen demoon rek, parce que 15 000 places la. Non, na dem moom tamit mu woo.
Dakar Arena.
Waaw, Dakar Arena, moom tamit mu woo Dakar Arena. Bougane woote na, ngeen dem le 20, ñu xool dëkk bi léegi.
Day def le 20
Parce que foofu la ñuy jaayante doole, mu def cortège. Xam naa bu dee cortège moom mën na.
Cortège mën na ko tax
Moo ko
Cortège Ba mutul cortège dina am embouteillage.
oto yi ëpp nit ñi.
Nga fu muy jëlee ay DG yu cotisé un million.
Ndax oto yu bari.
Oto yu bari, oto yu rafet tamit.
Keroog ba mu jaaree Medina.
Hein?
Cortège bi. Keroog ba mu jaaree Medina, dañu doon yaakaar ne ay voiture sans pilote ñoo.
Ay.
Voiture sans pilote.
Ñooy Oto bi dafa ay oto yu neex la yor na moom.
Amul chauffeur.
Bon, voiture sans pilote, oto yi amul kenn.
Amul kenn. Ah, kenn nekku si biir. Te Bougane loo koy gisee noonu? Est-ce que xam nga Bougane moom mooy dawalal boppam? Bougane kenn du ko dawalal.
Ah bon?
Jëwriñ, déglu nga ko.
Bougane mooy dawalal boppam.
Non, est-ce que ça du moo ko déglu? Man Man dafa fekk may nelaw quoi.
Déglu nga ko.
Déglu woo ko.
Déedéet.
Mais quand même lu mu wax dafa am solo, dégg nga lu mu wax mooy retour haute cour de justice mu ñibbisi.
Nga li mu
Non, yow li nga wax moo am solo, yow li nga wax mooy que ni.
Non, Bougane d'accord na, nee na teg leen haute cour de justice, mais aussi ñëw leen ci yeneen yi. D'accord na ci, nee na nañu ko teg, mais aussi nañu leeral yenn scandale yi fi jot a jaar.
Mais li ki Kon moom déjà jox na ñële majorité ba pare.
Ak ku mu mënta doon, bu ñu ñëwee ñu teg haute cour de justice, parce que transparence la bëgg ak dossier yi fi nekk ñu lijjanti ko.
Est-ce que moom wax na ci biir discours am ni ñoom bu ñu gañee seen coalition bi dinañ teg haute cour de justice?
Non, foofu dana ko wax, mais da intercoalition bi nekk, bu dee Macky Sall la gagné moom, est-ce que
Non, moom est-ce que ñoom seen intercoalition, ñoom bu ñu gañee dinañ teg haute cour de justice?
Ah, bien sûr.
Waaw, ndax ñoom dañu d'accord ci loolu, yàgg nañu ko wax.
Non, intérêt
Ah.
Ñoom yàgg nañu ko wax, dañ ci d'accord.
Bien sûr.
D'accord.
Loolu ñoom dañ ko doon wax ni comme ni ko Sonko waxee.
Li jëm ci reddition des comptes, ñoom dañ ko yàgg
Fii ñenn képp lañ jàpp ne buñ gagné duñ teg haute cour de justice.
Kon cette fois-ci Bougane mi ngi ci kii bi.
Muy Waaw, mais nag dafa ànd ak moom intercoalition, loolu mooy problème.
Ci sortie Mi ngi ci yoon bi.
Bougane.
Incohérence su Bougane mooy dafa ànd ak intercoalition.
Nag bàyyi jëwriñ.
Ànd ak Macky.
Xam nga ma je
Te Macky bëggul haute cour de justice.
Sonko démb ban heure la def kii bi, discours bi?
23 heures tardé na sax tuuti moom itamit.
23 heures.
Teg na boobu 23 heures teg na waaye.
23h15.
23h15.
Ouais.
J'en ai sûr et certain moo ko def exprès, def ko heure boobu pour won gars yi ni bu ko defee 23 heures, 1 heure du matin soo Bougane génn.
Sadikh Top la, Sadikh Top moo brouillé affaire yi.
Bougane d'accord na de, Bougane moom bañut lool.
Sadikh Top moo yàq affaire yi pour mu bañoon affaire yi gaaw a sotti. Mu Sonko du def yooyu, mais Sadikh Top la.
Bougane bu Sonko defoon na 1 heure du matin mu jox ñu rendez-vous 2 heures.
Mu def ko Mu def ko 3 heures du matin. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi moom ñi ngi koy dénoncé.
Pyjama la sol xaw ma.
Léegi ñi ngi koy dénoncé te moom yëgu ko. Dañ koy dénoncé fi mu toll, dañ koy ridiculiser, dañ koy ridiculiser te yëgu ko, dañ koy ridiculiser te yëgu ko quoi. Léegi moom psychologiquement moom ni muy demee ak opposition mooy naam Sonko warul wax, warul def lu positif. Waaw, te loolu du opposant, loolu du opposant de. Non, loolu du opposant, loolu du opposant. Après nit ñi dañuy dem ba nga xamante ni ñoom dañuy def loolu sax seen tradition quoi. Daal ne moom bu Sonko waxee léegi 2 heures mu wax 15 heures, bu Sonko waxee 15 heures mu wax 16 heures, bu wax Sonko léegi même bu xamul lan la Sonko war a wax sax, mais bu Sonko waxee moom ci wujje la nekk quoi, wujj te par ni ndaw si wujj bi nu mu tuddati doon kii ci lakk, mu daw sauvé ko. Ñu ne mu daw sauvé ko, maanaam wujjam. Te ñoom ñaar dañ noonoo woon. Comprendre nga ke mu wujj bi nekk en kii danger, nekk ci kër néegu ña xam di lakk, ndaw si risqué dem sauvé wujj bi.
Du ko ëppi feem xanaa.
Non, ñu ne ko ah yow de nekkate ko baax nga kii, nekkate da ngeen doon wujj rek waaye bañoo ko. Mu ne ma déedéet, damaa xam ne bu deewoon ci lakk bi safa ay àjjana la jëm, moo tax ma sauvé ko.
Bañ ko ko.
Parce que dañ ne ku dee ci lakk àjjana nga jëm, te àjjana googu laa ko yéene woon moo tax.
Kii nag daa bon.
Ma ne noonu ma sauvé ko.
Kii daa bon, daa bon.
Ah.
Kii baaxul la.
Day saxëy.
Xanaa xuloo si al kii aduna la yem, waaye xanaa aljana.
Am na ñuy wujje ñoo xam ne seen jëkk seen kii nii faatu na nii, booy wax ci moom lu wax dañuy mer de. Loolu moom c'est naturel.
Ay day
Moo yow.
Ay malaaka.
Moom ngay dégg ñaa wujje bay wujje ku nekk àllaaxira.
Illa
Sawla.
Non.
Donc Bougane mooy nawle.
C'est incroyable.
Day non, du nawleem.
Bougane, Sonko mooy nawle.
Non, man Bart bu nee Bougane, bu nee Sonko nawleem la wala keneen wax ko, dama la koy wax. Wujj.